Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, noo ngi nuyu ñépp ci nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel ñépp ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu teeweluwaat ñoo ko déwén ñu baree bari, te mbooleem luñ ci def ci ay jaamu Yàlla mu nangul nu ko te fulal nu ko te jéggal nu mbooleem rëcc-rëcc yi ñu ci def. Di sant Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne Muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo koy taxawee ci weeru koor wu jot, di indi ay woroomi xam-xam ngir seddoog ñoom seen xam-xam, jublu ci tasaare xam-xam ak jariñ jullit ñépp. Loolu moo waral jataay bi. Ñuy ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu nangu liggéey bi te fay leen yiwu kawe kawe. Ci noonu nag lañ dalale kenn ci ñun, suñ mbokk Sëriñ Maam Cerno Kan, nga xam ne kenn la ci dëkk bi, ngir ñëw séq ak ñun thème bu am solo boo xam ne jamono laaj na ko, muy jokk ak bokk. Loolu yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun yitteel na la, ndax kenn ku nekk am na ak bokk goo am gu la Yàlla digal nga jokk ko. Kon di ko waxtaane, di ko fàttalee, lu ama am njariñ la, lu ama am solo la. Moo tax Al Wafa tànn thème bu am solo boobu ngir waxtaane ko tey. Njëkk ñuy jox Sëriñ Maam Cerno kàddu gi, niñ ko baaxoo defee ci jataay bi rekk, jaar tuuti ci ay yëngutoom ak i jaar-jaaram, doog koo jox kàddu gi. Sëriñ Maam Cerno mii, niñ ko waxe, kenn la ci dëkk bi, fii ci Daaru Muxti la bokk, waaye nag mi ngi juddoo Tuuba, fekk baax cosaanam di Kaneen Job. Yaakaar naa ku dëkk Daaru Muxti xam nga dëkk boobu. Ci Tuuba googu mu juddoo fi la dale njàngum alquraanam. Foofu la ko tàmbalee ci daaray Sëriñ Ceyeen Kan nekk ci Tuuba Njaareem. Foofu la tàmbalee njàngum alquraanam. Ginnaaw ba la fa bàyyi ko dem ci daaray Sëriñ Moustapha Dieng, ba tey ci Touba Forage. Foofu it jànge na fa alquraan. Ginnaaw bi mu jóge fa dem ci magam jum bokkal lépp, muy imaam Sëriñ Talla Fall Kan ci Jannatul Mawa. Foofu it jànge na fa alquraan. Waaye it dem na ci Daaru Tanzil, ci daaray Xidmatul Xadim bu Sëriñ Maam Baara. Foofu it jànge na fa. Waaye nag mi ngi mottalee njàngum alquraanam ci daaray Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Muntaxa. Foofa la wattoo alquraan ba beqe ko fa, binde ko fa ñaari yoon ci loxol imaam Sëriñ Maxtaar Si. Kon foofu ci Tuuba la mokkale alquraan. Ginnaaw bi mokkalee alquraan it ba tey, foofu ci Tuuba la tàmbalee njàngum xam-xamam ci loxol boroom xam-xam bu mag boobu, Sëriñ Cheikhum Sëriñ Muntaxa moo ko tàmbalil njàngum xam-xamam. Ginnaaw bi mu wéyal ko ci Sëriñ Maxtaar Si, def na fa 2 at ngir wéyal njàngum xam-xamam. Ginnaaw bi mu bàyyi ko fa ba tey dem ci daaray Sëriñ Cheikhum Sëriñ Muntaxa ci Daaru Tanzil. Foofu it wéyal na fa njàngum xam-xamam.
Ba li ëpp ci téere yiñ baaxoo jàng ci réew mi foofee la ko jànge. Ginnaaw loolu nag la dellu ci dëkkub cosaanam di Kaneen Jobb ngir jàngale fa lim jàng te xam ko, muy jàng alxuraan ak jàngale ko. Ci 2014 ci la dem ci dëkkam ngir jàngale fa alxuraanul karim. Ba ci 2020 la fa jóge dellusiwaat Tuuba, wéyal liggéey boobu muy jàng alxuraan ak jàngale ko, waaye it ngir yokk njàngum xam-xamam ak yokk ab gëstoom ci daaray Serigne Cissé ci Touba. Kon loolu mooy ay jaar-jaaram ci wàllum njàngam. Waaye moom Serigne Maam Thierno mi gëstukat la ci fànn yu bari, da ciy gëstu, waaye it bindkat la, waaye it muxaadir la, mooy day def ay waxtaan yu demee nii. Waaye it ci biir Touba googu ba tey ci juma wala jàkka yu wuute dafay def ay bayaan ngir tasaare xam-xam. Bindkat la it niñ ko waxe, ndax am na ay téere yoo xam ne jot na koo taalif. Bokk na ca thème bii mu war a waxtaane, taalif na ci ab téere muy Silatu Rahim. Taalif na ci ab téere bu am solo ci nuñ ko war a saytoo, nuñ ko war a sàmme, nuñ ko war a jokke. Loolu def na ci téere bu ama am solo. Waaye it ba tey ci bind def na téere bu am solo muy Tajdiidu Himmatil Muridi fi maarifati shariatil majidi. Loolu it bind na ci téere bu am solo jëm ci wàllu xam-xam, ban dayoo laa ko murid bi war a jox, muy téere bu am solo boo xam ne jox na ko ay woroomi xam-xam ngir ñu saytu ko. Mën nañ cee lim rek sëriñ Xalilum sëñ Mustafa Hafsa ak sëriñ Cheikhum sëñ Muntaxa ak sëñ Ahmadu Rifaayi, ñoom ñëpp jox na leen téere bi ngir ñu saytu ko. Ba tey noonu it ci xasiida yi am na xasiida yu bari yoo xam ne bind nañ ko, ñu mën cee lim Tuxfatul Mutadarriin bind na ko, ak Wakaana Xaqan, yépp bind na ko ba topp ko saytu ko ba war koo móol. Kon jàmbaar la, moo tax kuréel gi tànn ko ngir mu war a séq ak ñun jataay bi ci thème bu am solo bi. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu defal ko tawfeex ba lim bëgg a leeral lépp mu def ko na mu gën a kawee njortam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi xalaqa min almaai basaran fa jaalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadira. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa xabibina Muhammadin alqaa'il: taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum. Salawaatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Thumma ma baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew ak ñiy jot ci sunu kàddu, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo boobu ñu Yàlla tànnal, muy nuyoo lislaam, di nuyoo bi gën a làmboo cofeel ak worma jëm ci seen jëmm yu tedd yi. Di tàmbali nuyoo bi ak siyaara bi ci Cheikh Mahamadul Basir mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, waaye di ko jaare ci sunu buntu di Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Amsatu moom borom Daarul Muxti, waaye di siyaare mboolem njabootu Cheikh Amsatu Mbàkke gi yépp, di Siyaara Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Amsatu ak mboolem njaboot gi yépp, Sëriñ Xaadim Mbacké moom Sëriñ Xalil ak Sëriñ Ibrahima Diop ak mboolem ñi nga xam ne teew nan ci jataay bi ci njaboot gi yépp. Nuyoo bi ñuy nuyu waa dëkk bi, ñoo ngi koy teg ci seen loxo mu àgg ba ci mboolem koo xam ne rek mi ngi ci barab bu laab bile. Di am mbégte lool akuk cant ci teew ci barab bii nga xam ne barab la bopp képp kuy doomu daara wala ngay kuy yëngu ci xam-xam wala ngay yittewoo ak mbaax ak tasaare ko, barab la bum xam, barab la bum bàyyi xel ngir ay taxawaayam yu yaatu yu tasaaroo, masha Allah. Yàlla Yàlla dolli muy muassasatu Alwafa bi xuquqil iman. Di am mbégte lool ci teew ci jataay bii, di jataay boo xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na mu ñëw fi teew ci, dana xam ne mbooloo mi mbooloo la moo xam ne li nga xam ne ci la ne woote lépp ci ak xam la tegu akuk ràññee. Kon jataay bu mel noonu dana am mbégte ak fierté ci teew ci. Di ci siyaar tey sant itam Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Amsatu mi nga xam ne moo sabab sunu teew ci jataay bi ak sunu sang yu baax yi nga xam ne ñoom lañ ci doon jokkool, ku ci mel ne Sëriñ Basiiru Mbàkke ak Sëriñ Koso, Sëriñ Muhammad Mbay ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi yépp. Ñu ngi leen di yëgal ne daal jataay bi doon na jataay bu nu yàgga bàyyi xel, daan ko topp, daan ci jariñu ba bari na loo xam ne xam nan ko ba di ko jot liwaat, te mi ngi sababoo ci jataay bii, jataay bu barkeel bii muy jataayu muassasatu Al Wafa bi huquqil iman. Kon ginnaaw bi nu nuyoo ñépp te di leen ziyaara, tomb bi nga xamante ne moom lañ ñu jox ngir ñu waxtaane ko, ni ko mbokk mi waxe sànq, day tomb bu ama am solo, ndax dafa jëm ci loo xam ne kenn kenn mënu koo ñàkk wala kenn ñàkku ko, mu di ay bokk. Te bokk googee Yàlla dafa am lu mu ci santaane, kon bokk googu war nañ koy waxtaane. Kon tomb bi mooy silatu rahim, jokk ak bokk. Liñ ci jublu nag mooy bokk ci wàllu askan, waaye danay gën a jagoo ci bokk ci wàllu diine, ndax ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñooy jot ci waxtaan wi danoo bokkaat mbokk diine. Kon day mel ne ñaar yooyu ci la waxtaan wi jëm, muy bokk ci wàllu askan te mooy silatu rahim, waaye itam bokk ci wàllu diine. Ni nga xamante ne noonu lan fas yéenee tëre la waxtaan wi moo di ne dañ koy tënk ci ñeenti tomb.
Ndax jubluwaay bi mooy kenn ku nekk ci ñun wala kuy diglu xam jokk ak mbokk ni mu doone lu war ci bépp jullit, waaye itam xam itam naka ngay jokke sa bokk ak naka nga koy rafetale, xam itam lan mooy melokaanu mbokk dëgg ak xarit dëgg itam naka la war a mel, waaye itam ngir am cawarte ak yokk sa yitte ci jokk sa mbokk tax na tom bin ci mujje mooy meññet mi nga xam ne jokk ak mbokk dana ko juru. Kon ñeenti tomb yooyu la, muy warteefu jokk ak mbokk ak jokk ak mbokk naka las ko war a defe, ak itam yan melokaan mooy melokaani mbokk dëgg. Ci mujj gi ñu ñëw ci meññet mi nga xamante ne suñ jokkee mbokk gi ni mu waree dana ko jural mbokk gi, waaye dana ko jural société bi itam. Kon mbokki jullit yi, noo ngi fàttali suñ bopp te di leen fàttali ne wartiif la ci bépp jullit muy jokk ak mbokk te di ko rafetal. Ndax ginnaaw bi jooxe àqi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara jàllee, àq ja ca tege te gën a diis ci àq yi mooy joxe àqi mbokk. Te lool buñ delloo ci alquran ak sunna danañ ci gis ay tegtal. Ñu mën caa tudd rek lim wax ci sóoratu nisaa bi mu diglee ne dee leen jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak dara, ndigal la mu ca teg moo di te ngeen di jokk ak mbokk te tàmbalee ko ci seen ñaari wayjur yi nga xam ne ku bokk ak nit ñoom a tax. Ndax wa bil walidayni ihsaanan wa bisil qurba, ku ne xam ne ne ñaari wayjur ci ay mbokk la bokk, waaye tudd gi mu tudd ñaari wayjur jiital ko, digal la nga rafetal ci ni ngay ànd ak ñoom, teg ci ay bokk digal la nga rafetal ni ngay ànd ak moom. Loolu day fedd di dëgëral rekk wàccuwaay bi nga xam ne ñaari wayjur am na ko ci biir bokk. Waaye ndigalal jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak dara, ndigal la ca Yàlla teg mooy di jokk sa bokk te di ko rafetal. Naka noonu am na ku masalaaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nan lay def ba mën a tàbbi aljanna? Mu ne ko dangay jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale ak dara, tey taxawal julli, di joxe asaka, di jokk ak mbokk te di ko rafetal. Kon Alxuraan nim lënkalee àqi Yàlla ak àqi bokk, noonu it la sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lënkalee àqi borom bi subhanahu wa taala ak àqi mbokk. Kon mu mel ne àqi mbokk lu foora foor la, te it wartif la ci bépp jullit mu bàyyi ko xel te di ko rafetal. Mbokk yi, Jokk ak mbokk day sabab ak texe, waaye itam sàggane say bokk day sabab ak texe di, wala iyaasu billah. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ne ne kuy dog ak mbokk du mën a tàbbi aljanna. Kon loolu doy na sëkk ci xam warteefu jokk ak mbokk ci bépp jullit. Ginnaaw bi ñu xamee ne jullit bu nekk borom bi subhaanahu wa taala da ko sant muy jokk ay bokkam te di ko rafetal, ñaareeli tomb bi mooy mbokk googu ñu war a sàmm rafetal ko, ana naka las ko war a rafetale. Mbokk yi, jullit bu nekk li war a jiitu mooy war naa yittewoo xam askanam, xam ay bokkam, ndax loolu mooy tax mu mën a jokki bokkam. Abu Hurayrata radiallahu anhu nettali na jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: fexe leen a xam ci seenu askan luy tax ngeen mën a jokk seenu bokk. Taallamu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum. Jokk ak mbokk anam yin ko mën a defe bari na lool, waaye dañ ci tudd 14 rekk mu yóbbaale yi ci des, muy ay tomb yoo xam ne danañ ko mën a dégge ci li nga xamante ne dinañ ko tudd insha allah. Kon 14 yi bokk na ci liy jokk ak mbokk te di ko rafetal. Bu njëkk bi mooy di tàmbalee ci ki la gën a jege ci mbokk, ndax arab yi dañuy wax ne al aqrabu al awla, ku gën a jege rek moo gën a yay, te noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale mooy ngay tàmbalee ci ki la gën a jege ci mbokk. Am na ku ko mosalaaj moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko: ana kan ci nit ñi laa war a jiital ci sama jokk ak samay njekk ak samay rafetal? Mu ne ko tàmbaleel ci sa yaay, baamu ko ba muy ñetti yoon, ne ko teg ci sa baay, teg ci ki la gën a jege ci mbokk, bu weesoo nga teg ci ki la gën a jege ci mbokk, muy wéy. Kon li jiitu mooy kiy jokk ak mbokk na tàmbalee ci ki ko gën a jege ci mbokk. Ñaareel ba ci ni nuy jokke ak mbokk mooy su la nuyoo nga fay ko, su feebaree nga seeti ko, su faatoo nga gunge ko, su la wooyee nga wuy ji ko, su tislee ba wax alhamdulillah nga ndokkeel ko ne ko yarhamukallah. Ñetteel ba ci ni nuy jokke ak mbokk mooy di yaatal sa xar kanam saa yoo dajeek sa mbokk, ndax yaatal sa xar kanam mooy li nga xam ne nit ki mën na koo dajal ci ay bokkam, waaye laneen lum mën a doon, moo xam ab jox-jox la Moo xam laneen la, dana jafe lool mu man koo matal. Waaye doon na lu yomb. Waaye noonu it la doone point bu am solo te di ci diggante mbokk ak mbokkam, te mooy yaatalal ko saxar kanam. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na Abu Dharrin radiallahu anhu ne ko: lu baax bul ci xeeb dara, doonte dangay def saa yoo dajeek sa mbokk yaatalal ko saxar kanam. Ñeenteel ba ci ni niy jokke ak mbokk mooy di dimbalante ci lépp luy lu baax, waaye itam di wattandikoo jàppale sa mbokk ci bàkkaar ak luy noonale ay bokk. Foo fekk lu nara xotteeku nga taxaw ci ñaw ko. Foo fekk diggante bu nara yàqu nga taxaw ba ak defaroo am diggante ca ñaari bokk yooya. Mu doon ñaar yu am solo, muy ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxe ne dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Mu doon ñaari baat yoo xam ne bëgg naa ñu jàpp ko ci waxtaan wi, muy baatu albirru ak at taqwa, ndax li ñuy wax lépp ci lay dellu. Ndax buñ xoolee nit ki ñaar yooyu rekk moo ko séq, muy fexe ba rattaxal digganteem ak boroomam, waaye fexe ba rattaxal digganteem ak ay mbokkam. Liy rattaxal diggante nit ki ak boroomam lépp nag mi ngi ci baatu at taqwa, muy ragal Yàlla. Lii rattaxal diggante nit ki ak i bokkam lépp génnut baatu albirru, mooy ak mbaax. Kon ñaar yooyu bu ci kenn ku nekk ci mbokk gi nekkee di ca jàppale moroomam, di ko ca dimbali, dana tax kenn ku ne sa tey dana mën a jag, sa ëllëg mën a jag, te moytandiku safaan ba. Ndax safaan ba it noonu la demee. Mboolem luy tax nit ki digganteem ak boroomam ñagas mi ngi ci baatu bàkkaar, al ismu. Mboolem luy tax diggante ak i bokk ñagas mi ngi ci baatu al udwaan. Kon ñaar yooyu lu mat a bàyyi xel la, lu ama am solo la, te mooy ay bokk dañuy dimbalante ci lépp luy lu baax, tey wattandiku di jàppalante ak a dimbalante ci luy yaatal ak noonoo ak di tasaare ak noonoo ak réeroo ci biir bokk. Kon taqwallahi ak xilal rahim, muy ñaari baat yooyu nga xam ne moom lañ dugal ci biir at taqwa ak albiru. Laaj nan Omar ibnul As radiallahu anhu ne ko lan mooy muru a mbañum rus? Te mbañum rus jàngoon nan ci nahju qadaa il xaaj, Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu waxoon ñu ne mbañum rus kët fu mu nekkut diine nekkatu fa. Kon mbañum rus mën nañoo wax ne mooy genn wàllu diine. Omar ibnul As biñ ko laajee lan mooy mbañum rus, ana lan la tontu? Ñaari baat kot la tontu. Ñaari baat yooyu mooy lan?
Taqwallahi taala wa silatu rahim, maanaam ragal Yàlla sa boroom ak jokk ak mbokk. Kon ñaar la yoo xam ne yoo ama am solo la, yoo xam ne weesuwut bàyyi xel sa boroom, di joxe ak yi dox sa diggante ak moom, waaye bàyyi xel say bokk, di jéem a joxe ak yi nga xam ne moo dox sa diggante ak ñoom. Kon ñaar yooyu lu mat a bàyyi xel la, te mooy ragal Yàlla, tey rafetal sa bokk, tey defarub diggante. Ndax sunu boroom tabaaraka wa taala ci njëlbeenu suratul Anfaal bi mu nee ragal leen Yàlla, ana lan la ca teg? Lam ca teg mooy te ngeen di defar diggante yi, fattaqullaha wa aslihu saata baynikum. Ba tey ci suuratul Xujuraat bi mu nee na ngeen rafetal seenu mbokkoo, ana lan la ca teg? Lam ca teg mooy te ngeen di ragal Yàlla, fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah. Kon ñaar yooyu rekk mooy li fi nekk, mooy rafetal sa diggante ak sa boroom, te la ca jiitu mooy taqwallahi, ak rafetal sa diggante ak say bokk, te loolu mooy silatu rahim, mooy albirru, mooy ak mbaax. Moo tax imaam Abu Bakrin Ibnu Duraydin wax ne fexe ba am cantuk nit ñi ngir sag mën a rafetal mooy li gën a foor ci li nit ki di denc, mu di ko jariñ ëllëg ginnaaw bi mu ragalee Yàlla. Fexe ba am cantuk nit ñi ngir sag mën a rafetal mooy li gën ci li nit ki di denc, muy koomum ëllëgam, mu di ko jariñ ginnaaw bi mu ragalee Yàlla. Walhamdu xayru ma taqatta uddatan wa anfasul azxaari min baadi tuqaa. Juróomeel ba ci ni nuy jokke ak mbokk moo di di wattandiku mboolem luy yàq ak bokk. Te yi yàq ak bokk, suñ ko bëggee xam, dañuy dellu ci suratul Xujuraat, mboolem lu Yàlla tere ba fa saar way jeexee, ginnaaw bi mu ne ni ngeen defaral mbokk gi, yéwénal ko, lu mu fa terewaat ginnaaw bi rek, loole luy yàq ak mbokk la. Ginnaaw bi mu diglee ne ni ngeen yéwénal mbokk gi ba fa saar wa yam, la ca jiitu mooy xeebaate. Xeebaate lu ay bokk war a wattandiku ci seen diggante la. Ay bokk danoo war a nawlonte, ndax mbokk yi koo xeeb mu yab la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daana wax ne nit ki di xeeb mbokkam doy na sëkk sikk, maanaam doy na sëkk ak mbon. Bi xasbi mri'in min as-sarri an yaxqira aqaahul muslim. La ca topp ba tey ci yin war a wattandiku ngir rafetal mbokk gi mooy di woowe sa mbokk tur wu ko neexul ak di Topp njortu ak dëggal ko, topp njortu ak dëggal njort. Lislaam li muy tere mooy nga topp njort ak nga dëggal njort. Waaye doomu aadama ak xelam ni ko Yàlla binde, lenn lu nekk bu traversé ci kanamam faw du ñàkk am lu ca xelam jàpp, te loolu amu ci pexe. Waaye topp li sa xel di jort ci lu ñaaw, nga topp ko dëggal ko ci wax wala jëf, loolu la lislaam di tere, te mu doon loo xam ne day yàq ak mbokk. Kon topp njort ak dëggal ko ak yëddu ak luñutu lu sa yoon nekkut, maanaam ay vie privée, ak di jëw, yooyu yépp borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko, tere ko ci suratul xujuraat, te day yàq ak bokk, warees ko wattandiku ci biir bokk. Juróom benneel ba ci ni ñuy sàmme ak bokk moo di di fegal sa bokk njortu lu ñaaw akuk réeroo. Doone nun ko gise baax na, nun ko dégg baax na, waaye kenn ku nekk ci biir bokk gi dafa war a def kemtilaayal kàttanam ba mbokkam du njortu ci moom njortu lu ñaaw ngir na mu defe wala na mu waxe. Kon bokk na ci ni rafetala ak bokk mooy di fegal sa mbokk njort lu ñaaw akuk réeroo, ndax noonu kët la ko ku baax ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe. Ndax am na bis am ku ko jox addiyee rëbb, mu delloo ko ko. Bi mu seetloo ne delloo gim ko ko delloo jaaxal na ko, daa di dalal xelam, musal ko ci xalaat yu ñaaw, ne ko dara taxul ma delloo la ko lu dul ne dama nekk ci armal, te ku armal du rëbbu, du rëbbulu, desu ko rëbbal. Ba tey ci fekk ak réeroo ak musal sa mbokk ci muy ñaaw njort ci yow, am na guddi sunu yaay Safiya radiyallahu anha waxtaanal si ko bay dellu, mu di ko gunge, am ñaar ñu leen gis yokk seeni jéego. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leena daldi woo ba ñu ñëw, mu fekk tuuma musal ay mbokkam ci njort lu ñaaw ak bàkkaar ya ca mën a topp. Ginnaaw ba ne leen kii kat sama soxna Safiya. Ñu ne ko subhaanallah, yow mi Yàlla yónni, ana kat mooy xalaat ci yow lu ñaaw? Mu ne leen axakay, ndax seytaane kët day daw ci biir yaramu nit ki ni deretam di dawe ci aw yaram. Damay ragal bu ngeen nee bu ngeen fi jógee mu am lum sànni ci seeni xel. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fegal boppam njort lu ñaaw. Ba tey fekk ak réeroo ak njort lu ñaaw, ndax mbokk lii lay lu mat a bàyyi xel. Bari na waana ñaari bokk yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi jàppal sa moroom, te ndekete yoote la nga foog amul. Te Fekk ne daa am koo xam ne am na nu mu defee wala am nu mu waxee te bayiwu ca xel. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Moo tax fekk ak réeroo ak njort lu ñaaw ak sàmm ak mbokkoo, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen nekkee ñaar ci ab jataay, bu ñaar ñi beru di déyante, bàyyi kenn ka ci lu dul ndigalam, ndax loolu mën naa jur jaaxle, mën naa jur ñaaw njort. Kon biir mbokk gi du ceegéen da nga naan nu may neex lay defe wala nu may neex lay waxe, nu ko gaa yi gisee baax na, nu ko mbokk yi gisee baax na. Déet, lislaam jëngaleewul noonu. Lislaam dalaa digal ngay jéem a musal say mbokk ci njort lu ñaaw ak bàkkaar yi ca mën a topp. Loolu ci boppam dafa bokk ci ni ñuy jokke ak mbokk ak mën a raftal ak mbokk. Juróom-ñaareel ba ci ni ñuy jokke ak mbokk mooy di wattandikoo meroo ak iñaanante, te kenn ku nekk lu Yàlla may sa mbokk nga nangu ko te yéene ko ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne bu leen di meroo, bu leen di iñaanante, bu leen di warante ginnaaw. Xam leen ne ay jaami Yàlla rekk ngeen mën a doon te ngeen nangoo dooni bokk. Kon mbokk yi, nit mën na ëpple ay bokkam, waaye du tax mu ëpp leen. Nit itam mën naa gën ci biir ay bokkam, waaye du tax mu génn leen. Te ku dem ca Yàlla te àndoog say mbokk, mu laaj la ana say bokk. Loolu feeñ na ci Alquran, ci xistab Seydina Muusa alayhi salaam ca wa ma ajalaka an qawmika ya Muusa. Kon njàmbaar dëgg ak yitte ju kawe mooy mbaax gi na feeñ ci bokk gi, xam-xam bu bare bi na feeñ ci bokk gi, am-am bi na feeñ ci bokk gi, connaissance bi lépp na feeñ ci bokk gi. Bokk na it ci li nga xamante ne dees na ko jokke ak mbokk mooy kenn ku nekk weesale yitteem boppam, weesale yitteem boppam. Ndax dañuy wax ne réussite dëgg mooy mbokk gu réussite, réussite dëgg mooy mbokk gu réussite. Loolu manees na cee joxe misaal ci Sayxuna Ahmadul Xadim Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu. Moom mboolem ñi nga xamante ne jamonoonte woon nan ak moom, li nga xamante ne bind nañ ko te seereel ko ko mooy defar ay bokkam, yittewoo leen ba ku nekk ci ñoom jag, waaye noonu itam la defare ay jàmbur. Sëñ Mbay Jaxate rahimahullah warda wax na ko ne ko defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñépp jag, nga jàpp nag sa njàmbur. Kon kooku yitteem weesu woon na boppam. Kon bokk na ci liy rafetal ak bokk, sa yitte nga weese la ko Sa bokk rek wala say doom wala ñi lay gën a jege rek, waaye yaatal ko ba kenn ku nekk ci bokk gi mën a jot ci sab taxawaay ak sa yitt ju rafet ak sa mën a rafetal. Juróom-ñetteel ba ci ni nuy jokk ak mbokk moo di nga nekk kuy jokk ak mbokk te bañ a doon koo xam ne day faylante njekk, ba sax ngay doon koo xam ne day dog ak mbokk, ndax mbokk yi ñett yooyu rek moo am, mooy alwaasilu, almukaafi wa alqaati. Waasil mooy ki nga xam ne moom li ko war rek ci ay mbokkam lay xool, moom daal dana fexe ba li ko war moom dana ko def, donte itam ay mbokkam dañuy mànkil àqam itam, loolu du ko geesu, loolu du ko tee def li ko war a def. Bu naan jokk mbokk dëgg-dëgg, kooku mooy kiy jokk mbokk. Waaye ki nga xam ne nag lu ko waay defal ci lu mbaax, ci njekk, ci mbokk gi, dana la ko fay, waaye foofa la yem, waaye ca ñooy itam la koy yemale. Kooko la may def am na lu ko gën, kooko la may def am na lu ko gën. Te bun naan kiy jokk mbokk ak kiy rafetal ak mbokk, kooku taxul. Mooy ki nga xam ne bala mu laa woo dana këlki ndax moo la mujjoon a woo, ndax ba nga ko ba mu la wooyee ñëwoon nga wala ñëwoon. Ki nga xam ne day jokk mbokk dëgg-dëgg moom yooyu yépp moom du ko xool, moom day fexe ba li ko war ci ay bokkam mu di ko def, waaye du xool li war ay bokkam ci moom. Te noonu yi la ko Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale. Sëriñ bi di nim jàngalee mooy nit ki na ne na defar boppam ba mën a ànd ak i bokkam, waaye bum ne na samay mbokk defaru ngir mën a ànd ak man, ndax yow kenn yaa gën a néew say mbokk, kon yow yaa war a defaru ba mën a ànd ak mbokk yi. Mooy li mu wax ne bali tabir min nafsikal aadaba wala tutaaliban bihil asxaaba. Ba tey bokk na ci ni ñuy rafetale mbokk gi mooy di yërëm gone tey wormal mag, wekk ko, di digle lu baax tey tere ab safaan. Ñeent yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku ko dul def bokkoo ci ñun. Fukkeel ba ci ni ñuy jokk ak mbokk, ni ñuy dundale ak mbokk, di ko ci rafetal, mooy di seeti, di siyaarent, tey waar, tey laabiire sa mbokk. Ñett yu am solo la, waaye ñett yooyu yii muy siyaare gi ak laabiire gi ak waar gi, lu ci ne ci waxtu ak barab ba mu yelle, ndax loolu mooy njàngaleem lislaam. Bu dee ci seeti gi am na ñetti waxtu yoo xam ne lislaam day jàngale ne moom waxtu yooyu tëmuwut nit ki di ci seeti mbokkam, lu mel ne njëkk fajar ak njolloor, digg bëccëg ak ginnaaw gee waxtu fatu. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Lu ne baax na ci mbokk gi itam, lu ci ne warees naa bàyyi xel waxtu wi nga koy def ak barab bi nga koy defe, ndax ni ngay waxeek sa waajur war naa wuteeg ni ngay waxeek sa doom, ni ngay waxeek sa jarbaat noonu, naka noonu ni ngay waxeek sa sëriñ war naa wuteeg ni ngay waxeek ki nga yilif wala sa donga. Kon kenn ku nekk am na nu nu war a waxeek moom ak fu nu war a waxeek moom ngir li nga bëgg mu saafarawu ci moom mën a saafarawu. Looloo tax ñuy wax ne ci biir mbokk gi am na loo xam ne waxtaanu biir néeg la, ci néeg bi la war a yam. Am loo xam ne waxtaanu ëtt la, am nag lu nu war a waxtaane ci pénc ma. Kon faw nga bàyyi xel waxtu wi ak ki ngay waxal ak ni ngay waxe ak moom, ndax ñett yooyu soo ko bàyyiwul xel, ki ngay waxal, fi ngay waxa ak ni ngay waxe ak moom, lu ko may day jur saafara su jur jàngoro. Al imaamu Saafi rahimahullah wa arda nee na ku waar mbokkam laa biire ko ci sutura, ci secret, kookee day laa biire na mbokkam te jëmul personnalité am, te bàyyi ko ak dignité am, bàyyi ko akub sagam, ndax da ko laa biire, yedd ko, waar ko, jubbanti ko ci sutura. Mu ne nag ku waar mbokkam baa mu yedd ko ci lu feeñ ci am pénc, kooka teg na ko gàcca, jam na personnalité am, te dana jafe la muy saafara saafara woo. Kon bokk na ci ni ñuy sàmm ak bokk te dik ko rafetale mooy di siyaarente ak di jubbanti, waaye day waar sa mbokk su nekkee ci loo xam ne naka su dul noonu la. Fukkeel ba ak benn ci ni nga xam ne dees na ko jokke ak bokk ba mbokk gi rafet mooy di jël ay engagement ak ay responsabilité ci mbokk gi. Ndax bariwaana ndaw lu perte ëllëgam, perte avenir am, te li ko waral mooy teel a ñàkk ñu ko taxaw ci biir mbokk gi. Kon faaw mu am ci mbokk gi ñoo xam ne dañuy jël ay responsabilité ci waxtu wun ko waree jël, ngir kenn ku nekk taxawaay bi mu war a am ci mbokk gi ba mën a jariñ mbokk gi ëllëg, mu mën a am taxawaay booba. Ba tey lool misaal mi du sore, mayees na koo jël ci borom Daarul Muxti ak Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ku ne xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu dafa jëloon ay responsabilités ci borom Daarul Muxti, ndax wax na ne moo ne ko baa ba ne ko bàyyil, mësta tàqalikoo ak moom ci ak ndawam ba ci ak magam. Wax ne lu nekk ci moom moo ko ci def ba mu des fidwa ak ngor ga wala fidwa ak jom ja. Kon day mel ne sëriñ bi moom dafa jël ay responsabilités am ci borom Daarul Muxti, taxawu ko nim ko war a taxawoo. Loolu itam mooy dox ba bis bi borom daaru war a wuutoo sëriñ bi ci njaboot gi, la sëriñ bi defoon ci moom ci ab taxawaay mu man koo defaat ci njaboot gi ba tey jii nii nga xam ne noonu la yoon wi mel mu mel ko. Ndax moom it lan la sëriñ Fàllu waxoon, dafa wax ne sunu baay Cerno jàngal nañ ñu Bañu ne ar, yar nañ ñu bañu ne nër, yee nañ ñu bañ ne jar. Loolu jël ay responsabilité ak taxawaay mënu ko kawe. Kon sëriñ bi dafa jëloon ay responsabilité ci borom Daarul Muxti. Responsabilité yam jëloon ci moom moo tax taxawaay bi borom Daaru Muxti am mu man koo am. Te ñett yooyu muy yaru ak jàng ba ne ar ak yeewu ba ne jar, ñett yooyu gépp askan woo xam ne ñett yooyu tasaaroo na ci seen biir, askan woowu dana doon askan woo xam ne askanu la lay doon woo xam ne danañ am texeeg tey ak texeeg ëllëg. Kon loolu misaal la ci ay bokk, kenn ku nekk dafa war di jël ay responsabilités ci ki nga xamante ne war naa jël ci moom ay responsabilités ngir bu ëllëgee mu mën a am taxawaay boo xam ne dana daj mbokk gi yépp. Bokk na ci ni nuy jokke ak mbokk mooy bañ a dencal sa mbokk dara ci loo xam ne lu ko mën a jariñ la ci ëllëgam. Lool mën nañ cee joxe misaal ci sunu imaam mu dëkk bële di këne njob, muy Sëriñ Muhammad Sàmb. Yàlla nañ fi bokk yàgg te wér ci laabiiram akuk matam akuk mën a yaatalam ak bëgg gi xam-xam. Tax na waxtaan yii ñuy def tey teel nañu cee woo lool, di ñu ci laabiire, di ñu ci orienté. Ñu ngay wax ne ñun kët loolu du mën a jàpp ni ci ñun, ndax ñaara ko waral. Benn muy suñu ëlloo guddul, ñaareel ba mooy mënuñoo wax ci mbooloo. Waaye bayuma naan wax ci mbooloo kat deesu ko ñeme, das koy miin. Ba tey tax na lu baree bari yombalal nañu ko. Kon loolu misaal la rek ci képp koo xam ne sa mbokk la muy ndaw, am loo xam ne xëy na gis nga ko te moom gisu ko, nga gis ne lii boo ko ci laabiiree bu ci nekkee ëllëg njariñ la mën naa yaatu law lëw ba dañ mbokk gi yépp, nga taxaw temm ci di ko ca laabiire te bañ a yàkkamti ca résultat ba. Fukkeel ba ak ñett ci niy jokke ak mbokk di ko ci rafetale mooy nosu, mooy nosu ak booloo, boole pexe yi, boole yéene yi, boole pexe yi, boole itam yéene yi. Mu doon loo xam ne it lu ama solo la ci biir ay bokk, ndax mbokk gi kii Yàlla ko jox kàttan, kii Yàlla jox ko xam-xam, kii Yàlla jox ko am-am, kii Yàlla jox ko man-man. Waaye ñoom ñépp buñ boolee seen xam, seen man-man yooyee ak seen pexe yooyee te nosu, dana tax lépp loo xam ne bëgg nañ koo sottal ci biir bokk gi ñu man koo sottal. Loolu it mën nañ cee joxe misaal ci doxinu daaira bële Sëriñ Amsatu Mbàkke moom borom Daarul Muxti sosoon ca Këneen Njobb. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci xam-xam ba ak gis-gis bu sori ba ak Làmmiñ wu barkeel ga, masha Allah, ak yittewoo gum yittewoo ay bokk, ba tax na mu tudde dayre bi mbooloo mi Seetu Rahim, jokk ak mbokk. Tey jii mboolem loo xam ne bëgg nañ ko ca dëkk ba, ña nga cay dox jëm ca ba lu baree bari ñu taxawal ko ca dëkk ba. Bokk na ca jumaa joo xam ne ëpp na 140 million ci diir bu gàtt. Te loolu lépp li leen ko may mooy boole pexe yi, kenn ku ne bañ a dem ak boppam ak lam xam ak man am, waaye boole pexe yi, boole yéene yi, boole am-am yi. Lebalee njekk ak tiraanga nga yëg ko te sant ko. Ñu bari nag bala ñoo sant seen mbokk daa fekk dundatul. Te xéewal yi Yàlla di tasaare ci mbokk gi bokk na ci li koy saxal mooy ñi ñuy defal njekk ñuy yëg njekk gi tey sant, ndax dolliku xéewal gi borom bi subhaanahu wa taala ci alquran da ko aj ci cant gi. Te xéewal yi la Yàlla di defal muy jaare sa mbokk, xéewal la yoo xam ne ca dëgg-dëgg ñu ngi bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Te nim ñëwee ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne koo xam ne du sant nit, li mu tekk rek mooy du sant Yàlla. Kon bokk na ni rafetal ak mbokk te mu doon lu mat a bàyyi xel mooy lu baax njekk lii la sa mbokk di defal, lum néew néew nanga ko wan ak yëg bam yëg ne yëg nga lii nga xamante ne defal na la ko, ndax loolu dana yokk cawarte rek ñiy jéem a dimbalante, ñiy jéem a def lu baax ci bokk gi, donte Yàlla rek moo tax ñuy def, waaye sant googu nga leen ngay sant Yàlla, waaye di leen sant di ko yëg, lool da Yàlla dajee aj dolliku xéewal googu nga xam ne moo war a tasaaroo ci mbokk gi. Kon loolu mel na ne mën nañ koo doyloo ci ni nga xamante ne noonu la war a jokke mbokk gi. Ñetteel tomb bi kon mooy mbokk dëgg, wala sax ñu ne xarit dëgg, ana naka la war a mel, wala yan melokaan ñooy ay melokaanam. Mbokk dëgg naka lay mel? Sëriñ bi radiallahu anhu nee na mbokk dëgg, xarit dëgg, lu néew a néew la ci jamono, waaye itam lu jafee xam la. Wal aqu xaqan wal qalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Nee na mbokk mooy koo xam ne ku la gis gis ko, loo nekk mu ànd ko yow, moo xam muy naqar da koy ànd ak yow ca nam ko war a ànde ak yow, moo xam muy bànneex da koy ànd ak yow ca nam ko war a ànde ak mbokkam. Fa huwa allazi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa man yas'a maak. Nee na itam mbokk dëgg, xarit dëgg mooy koo xam ne léeg-léeg sax danay lor boppam ngir yow mbokkam nga jariñu. Nee na mbokk dëgg, xarit dëgg mooy koo xam ne léeg-léeg sax Dinay lor boppam ngir yow mbokkam nga jariñoo. Nee na itam bokk na ci melokaani mbokk mooy koo xam ne su la jamono jàppee day àttana ñàkk léppam ngir delloosi la ba nga nekkaat mën a siggiwaat. Ndax léeg-léeg am ci mbokk gi koo xam ne jafe na lool mu génnati wala ab tànkam sore ngir ay mbir yu ko waral. Waaye mbokk dëgg foofu la lay fekk, dana taxaw taxawaay bu rafet ci biiri mbokk gi ba nga mën a génnaat àndaat ak say bokk. Mbokk dëgg, sëriñ bi wax ne taxawaay bu mel nii lay taxaw ci mbokkam. Wa man yadurru nafsahu li yanfaak wa man ida raybu zamani saddaak. Sëriñ bi wax na ne mbokk dëgg, xarit dëgg mooy koo xam ne dana la xamal sax lu ñaaw, nëbbal la ko ngir yëkkati la, ak bañ ku la yab, ak bañ ku la xeeb. Kon mu mel ne safaan bi warul am, te léeg-léeg mu am ci ay bokk koo xam ne dana la xamal 100 yu rafet, waaye 100 yooyu mooy ki ko gën a xam, waaye du ko mës a tudd mukk. Benn bu ñaaw rek lay xam ci mbokkam, ne siiw donte day feeñe ci kudu moom, dana na siiw ngéejoo lu ñaaw loolee mu xamal mbokkam, mu tasaaroo ci biir mbokkam. Kon loolu lu war a wattandiku la ci biir ay bokk. Mbokk dëgg daal ni mu war a mel mooy koo xam ne dana la xamal sax yu ñaaw, ay sikk, ay manque-manque yoo xam ne su ko feeñalee manees na la mànkil wala sa daraja wàcc wala ñu xeeble ci sa biir bokk, mu nëbb ko ba ñu yëkkati la ba nga xamante ne da nga sax ak taxawaay ak bët bi nga xam ne moom nan la doon xoole ci biir mbokk yi, ñu continuer di la ko xoole. Kon loolu taxawaay la bu ama am solo boo xam ne ay mbokk war nañ cee bàyyi xel. Kon daal mën nañoo tënk loolu ci melokaanu mbokk dëgg, xarit dëgg, te mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ca, ku la gis gis ko, loo nekk mu ànd ca ak yow nam ca war a ànd ak yow. Léeg-léeg sax ngir bëgg nga jariñu dana tax mu lor boppam, dana la xamal itam lu ñaaw, nëbbal la ko ngir yëkkati la, waaye du def mukk safaan ba, te mooy xamal la yu rafet di ko nëbbu, waaye di la feeñalal ay yu ñaaw donte lu néew la, ngir suufeel la ci sa biir bokk. Kon loolu mooy ñetteelu tomb bi, te mooy melokaanu mbokk dëgg ak xarit dëgg. Kon dañuy ñëw ci nataiju silat rahim, maanaam jokk ak mbokk yi nga xam ne mën na koo jur ci ay njariñ, yenn yi dellu ci diine, yenn yi dellu ci société bi, wala ñu ne mu dellu ci suñu dunduk àddina. Ndax jokk ak mbokk borom bi subhaanahu wa taala da ko defal ay njariñ yu baree bare yoo xam ne dana ci juddoo, muy meññet moo xam ne jullit bi dana ko Wette ci jokk ak mbokk su ko defee ni ko borom bi subhaanahu wa taala santaane. La ca jiitu mooy am njéggaluk borom bi subhaanahu wa taala, mooy borom bi jéggal ko mboolem ay rëcc-rëccam ak ay bàkkaaram. Loolu tegtal bi mooy am na ku ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kët alkuna, xaw ma fu ma jëm, ndax def naa bàkkaar bu rëy rëy boo xam ne xaw ma nan laay def ba sama borom jéggal ma ko. Mu ne ko ndax sa wayjur wu jigéen mi ngi fi? Mu ne ko nekku fi. Mu ne ko sa wayjur wu jigéen woowee ndax magam wala rakkam mi ngi fi? Mu ne ko waawaaw. Mu ne ko demal nga jokk sa mbokk ci moom, nga rafetal ni ngay ànde ak moom. Kon mu mel ne am na ci biir bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne li tax Yàlla jéggal ko nit ki mooy mu def lii ñu doon waxtaane, te mooy jokk ak bokkam te di ko rafetal. Ñaareel ba ci meññetum jokk ak mbokk mooy jokk ak mbokk dana musal nit ki ci deewin wu ñaaw. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man sarrahu an yamudda lahu fi umrihi wa yuwassia lahu fi rizqihi wa yudfa anhu miitata suui falyattaqillaha wal yasil rahimahu. Nee na képp koo xam ne bëgg na Yàlla musal ko ci deewinu ñaaw, na bàyyi xel ñaar yi, te mooy yi ñu waxoon ci njëlbeenu waxtaan wi, mooy taqwallaahi ak silat rahim, muy ñaar yoo xam ne ci lan tàmbalee woon wax ne mooy lubbul mawdu, mooy taqwallaahi ak silat rahim. Lu ci bari wax ji ci lay dellu. Mu ne ko ragal Yàlla sa borom ak jokk ak mbokk mooy liy tax nit ki boromam musal ko ci deewin yu ñaaw. Ñetteel ba ci li nga xamante ne jokk ak mbokk te di ko rafetal dina ko jur mooy day tax nit ñi baalante yomb leen, maanaam comprendre. Ñaar danañ jote léeg-léeg ci gone yi, seen yaay day ñëw ne leen xanaa xamoo leen li ngeen bokk, nga xam ne ca saasa day am beneen yëg-yëg bu bees boo xam ne dañ koy yëg, di yëg-yëg bu wane ne ñoom kat lii war nañ ko mën a baalante seen diggante. Kon jokk ak mbokk bokk na ci li nga xamante ne dana ko def ci biir ak bokk, wala ak mbokk dana ko jeexital, mooy nangoo baalante yenn njuumte yi. Ñeenteel ba ci yi nga xamante ne jokk ak mbokk dana ko jur mooy jokk ak mbokk day dolli barke ci alal, waaye day guddal aw fan itam. Te ñaar yooyu Yàlla dafa mooñaale ak doomu aadama mu bëgg ko te xër ci lool, muy fan wu gudd lool ak alal ju bari te barkeel. Ñaar yooyu nag lii ñuy waxtaane muy jokk ak mbokk Da koy jural nit ki muy fanu gudd ak wërsëg wu yaatu te barkeel. Bokk na ci meññetum jokk ak bokk mooy jokk ak mbokk day dëgëral relation bi nga xamante ne moo dox diggante nit ñi. Jokk gi ni jokk seenu bokk, di ko rafetal, di siyaarante, di bàyyente xel, loolu day jëmbat ci seeni xol ak cofeel ak yërmaane ci seen diggante, ba day tax kenn ku nekk loo soxla ci sa moroom mu mën a jàpp ni. Bokk na ci li nga xamante ne ci meññetum jokk ak mbokk la bokk, mooy li gën a sori ci xemmemteefu ab jullit. Li gën a sori ci xemmemteefu ab jullit, loola mooy lan? Mooy mucc ci sawara, dugg aljanna. Lii ñu doon waxtaane muy silatu rahim, jokk ak mbokk, ku ko def ni mu ware day tax Yàlla musal la ci sawara, tàbbal la aljanna. Kon jokk ak mbokk, mboolem luy tax sun tey rafet jàkk mi ngi ci biir jokk mbokk gi ni nu ko Yàlla sant. Mboolem luy tax sun ëllëg jàkk itam mi ngi ci jokk mbokk gi ni ñu ko borom bi subhaanahu wa taala sant. Kon mu mel ne loolu lan ne woon mënees na ko tàmbalee aw waxtaan ci tom bii ñu doon waxtaane muy silatu rahim. Di leen baal xaq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq te nangul ñu jataay bi te sàmm mbooloo mi, sàmm Alwafa te yokk leen ay ndam. Di siyaare mboolem sama sang su baax si fi teew yépp, jaare ko ci Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Amsatou mi nga xam ne mooy sunu bunt ci jataay bi ak mboolem mbokk yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Maam Cerno, noo ngi lay sant bu baax ci turu kuréelu Alwafa gépp. Ñu lay sant bu baax, di ñaan Yàlla mu barkeel xam-xam bi te yokk ko. Waxtaan wi kawe na njortu lool. Lépp lu ci mat a leeral rek, mel na ne képp ku diglu waxtaan wi danga ko ci dégg bu baax a baax. Ñu lay sant bu baax, di sant bu baax mbokk yi nga àndal. Ñu mën cee ràññee Sëriñ Abdul Hakim Ka ak Sëriñ Ibrahim Gueye ak Sëriñ Fallou Samb ak Sëriñ Maam Góor Gaye. Mbokk yooyu nga àndal, noo ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla mu fay leen aw yiw. Kon xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox Sëriñ Mouhamad Bachir Antañang mu def benn commentaire bu gàtt rek ci li sëñ Maam Cerno doon waxtaane. Kon ñi ngi wax ne suba incha Allah danañ dalal Sëriñ Samba Thiam mu jóge Dakar, mu war a waxtaane thème bu am solo muy al ixtiyaalaat fi wasaa'ilil ittisaalaat, mooy njaaxum yi am ci jumtukaayu jokkoo yi. Suba moom lañ fas yéene waxtaane. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi, di ñaan Yàlla sunu Boroom li ñu ci tàmbalee ci njëlbéen nga ba ci digg bi ba ci mujj ga, Yàlla ñu ko sunu Boroom nangul lépp lu ñu ci def ci lu baax.
Lépp loo xam ne rëcc nañu, Yàlla nañu ko sunu borom jéggal te soppil nu ko aw yiw. Di siyaare bu baax mbokk yi fi teew yépp, di leen nuyu. Nuyoo bi nag ñu jagleel ci sëriñ Maam Thierno Kane mii ñu doon defal waxtaanu tey, muy waxtaan wu am solo woo xam ne yaakaar naa ne képp koo xam ne ni ko sëriñ Moodu Mbàkke waxee léegi rek, képp koo xam ne doon ko teewlu waxtaan wi, jariñu nga ci bu baax a baax. Muy waxtaan wu leer, wu tegu ci xam-xam, wu dal. Kon sëriñ Maam Thierno, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom mu yokk sa xam-xam, yokk sa kattan ba li nga bëgg a liggéeyal ci lislaam, Yàlla sunu borom defal la ko. Di niñ ko waxee léegi rek, thème bu am solo la doon waxtaane, muy jokkuk bokk. Jokkuk bokk dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko mun da munta ñàkk, ndax ku ne xam na ne boo demee ci hadisul xudsi yi boo xam ne wax na ko, mu wax ne Yàlla sunu borom bi mu bindee jaam ñi, bi mu bindee doomu aadama yi, dafa mel ne kenn ku ne dafa laa bindaale ak bokk. Mu mel ne nag ak bokk dafa mel ne lu jooy, wax ne man dey boo moytul daañ ma gàttañ, duñ ma jokk. Sunu borom xam le ne képp koo xam ne jokk nga ak bokk, man sama borom danaa la jokk. Képp koo xam ne dog nga ak bokk it, naa la dog. Loolu it yaakaar naa ne kon war naa tax ñu bàyyi xel ak bokk, loo xam ne boo ko jokkoo, sunu borom ci boppam moom la moo lay jokk, boo ko dogee sunu borom moo lay dog. Kon jàpp naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla sunu borom it wax ci alquran: wattaqullaha allasi tasaaluuna bihi wal arhama inna Allaha kaana aleykum raqiba. Yàlla sunu borom lépp lu mu lënkale ak ragal Yàlla ak jaamoom, loolu woyofut. Bu ca tegee ne nag war nañoo bàyyi xel bu baax ak bokk ak rahim, bokkuk jegeñaale. Képp koo xam ne am nga sa mbokk moo xam ne Yàlla sunu borom moo ko doxale ci sa digganteeg moom, nga war koo mën a jokk, yaakaar naa ne loolu it kon lu mat a bàyyi xel la. Ak bokk itam jokk ko am na solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jokk bokk dana tax a gudd fan, jokk bokk dana tax a gudd fan. Te yaakaar naa nit ki lépp loo xam ne dana tax aw fanam gudd, loolu war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Jokk bokk it dana yokk wërsëg, dana tax sa wërsëg yokk. Kon nit ki lépp loo xam ne aw fanam mang ca, dana tax mu gudd fan, boo ko jokkee sunu borom jokk la, dana tax yokk sa wërsëg, dana tax gudd fan. Yaakaar naa ne loolu jullit bi war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Te buñ xoolee sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, ànd ak jamono boo bii, jamono jii ci la jamono gën a yaatoo, boo xoolee ñoom dañ ko daa jokk bu baax a baax. Mag ñi dañ daa dem lente. Bu ñu xoolee sunu maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, daana ñëw di seet si Sëriñ Touba, Sëriñ Touba it daana ko seeti. Maam Cerno Birahim miit daana dem di seeti Tiwaawoon, di seeti bokk yi fa nekk. Bu yàggul rek dégg nañ ci wax yi sëñ Alxaaji Abdul Aziz Sy, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer, mu wax ne day sunu baay Cerno dafa am ay jamono mu ñëw seet si sëñ Alxaaji Malik Si. Nee na moom booba moom sëñ Abdul Aziz Sy nee na fa la ko fekk ak magam sëriñ Mansour, nee na fa la leen fekk. Loolu lépp day tegtale ne mbokk yi kilifa yi mag yi yépp daanañ dem di seetante, di jokko ak bokk. Kon loolu yaakaar naa ne jullit bi war na koo bàyyi xel bu baax lu jamono xat-xat, ndax jamono kat wax dëgg Yàlla xat na, waaye teewul nag jamono ji ci la demuwaay yi gën a jàppande, ci la jot gi xëy na amuwut noonu, waaye nag waris na ko mën a gën a jokk bu baax a baax daal. Bu nu xoolee itam ak bokk, sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu di suñu yaakaar, lu mu bàyyi xel la. Bu ngeen xoolee ci ay mbindam, sëriñ Maam Cerno ñëw na ci lu baree bari. Bu ngeen xoolee ci mbindam, bari na lu muy bàyyi xel lool mbokkam. Gis nga mi ngi wax ci xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzayni: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa dihatun abad. Foofa la ñu ci ñor mooy suma ahli, nafsi wa diini suma ahli, suma ahli, sama ñooñ. Bu nee sama ñooñ nag, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yaa ngi ci biir. Waaye nag dana bàyyi xel lool it nag ka gën a jege, ndax ka gën a jege moo gën a yey. Ndax boo xoolee ci mat la ci xasida Matlabu Sifa yi, mi ngi wax: wajhal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma stidaadi nasabi. Yow sama borom, bis boobee di bisub tartar bi ëllëg, muy bisub yamal xiyaam bi, bu ñu ak seede, maa ngi lay ñaan yow sama borom, samay mbokk nga musal leen ci tartar yooyu. Wajhal jami ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma stidaadi nasabi. Bis boobee daal maa ngi lay ñaan nga yërëm sama mbokk yi nga xam ne samay mbokk jege ñaali lañ. Waaye itam boo xoolee it Sëriñ bi bu waxee mbokk yi jege ñaale yi ba pare nag, ni ma ko waxee léegi, dafay laafaale mboolem mbokki jullit ñi nag, day tuddaale mbokki jullit yi yépp di leen bàyyi xel. Kon daal mbokk yi, nañ bàyyi xel tam bi sëñ Maam Cerno doon waxtaane bu baax a baax. Wax ji am na solo, leer na nañ ni ko sëñ Maam Cerno waxee. Kon daal jokku bokk moom nit da ko mënta ñàkk, ndax gis ngeen ci njëlbeen gi sax addis bi mu ubbee: na ngeen jéem a xam lu seenu bokk ndax ngeen mën koo jokk. Na ngeen xam lu seenu bokk. Kenn ku ne war a ràññee bu baax ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla suñu borom booleel, ndax kenn ku ne mbokk yi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom dogal ñu suñu borom bokkale la ak ñoom, yow tànnaloo ko suñu bopp, sa borom, suñu borom subhaanahu wa taala moo la ko tànnal. Kon bi la ko suñu borom tànnalee nag, war nga koo jiima xeñtu bu baax a baax ba xam ne diw mii kat nangam lañ bokkee, nangam lañ bokkee, nangam lañ bokkee, ndax nga mën koo jokk. Waaye loolu lépp nag ànd ak loolu nag, bokk gi nga xam ne mooy bokk pas-pas gi, sëñ Maam Cerno wax na ko ci biir waxtaanam, mooy liñ war a gën a bàyyi xel bu baax a baax nag. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Innama moom bi ko Yàlla suñu borom waxee kenn gënut, mboolem ñi gëm Yàlla kon génnuñu. Ñun ñi gëm Yàlla ñëpp kon Yàlla dañoo ràbbale ci ñun ñëpp ay mbokk lañ. Kon mboolem julit ba nekk ci sarx, ba nekk ci xarb, ba nekk ci simal wala ba nekk ci junub, mboolem ba àdduna bi daj yëpp, kon jàppal ne kooku sa mbokk la. Julit ba nekk Siin, julit ba nekk Amérique, julit ba nekk Palestine, julit ba nekk Arabie Saoudite, ñun ñëpp kon say mbokk lañ. Lan moo nu bokkale? Mooy li ko suñu borom rabbe ne innamal mu'minuuna ixwatun. Ñun ñi gëm Yàlla ñëpp ay mbokk lañ, kenn gënut. Kon loola kon moo gën a mat a bàyyi xel, bokk pas-pas googu. Kon foofu jullit ab nekk ci àdduna bi rek, ñun jullit ñëpp dañoo war a jàpp ne suñu mbokk la. Yëg-yëg bu mu am, lu mu am ci naqar dañ ko war, lu mu am ci naqar dañ ko war a àndaleeg moom. Lu mu am ci bànneex boobu dañ ko war a ànd ak moom. Kon loolu ab jullit da ko war a bàyyi xel baax. Noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci hadis ba ne ñun jullit ñi day mi ngi mel ne benn kii lañ rek, benn jëmm lañ rek joo xam ne ji jullit lu yëg-yëg bu mu am ci yaramam, métit bu mu am ci yaram wi, lu mu yëg ciw métit, métit woowu day mel ne dangaa laal jullit ñi ñëpp. Kon daal mbokk yi ak mbokk, thème bi thème bu am solo la, nañ ko teewluwaat bu baax a baax. Yaakaar naa ne ci jumtukaay yi doon jokko yi ko doon jàllale bari na lool. Kon kenn ku ci mën nga faa demaat ci ñi ko ñi fekk wutoon jotaay bi, nafar ko fa, bàyyi ko xel baax, xam ne lay sunu borom ba bàyyi na xel bu baax a baax, bàyyiloo na leen xel bu baax a baax ak bokk. Sunu mag ñu baax ñi, sunu kilifa yu tedd yu baax yi itam, ni ma ko waxee léegi, muy mboolem kilifa yi yëpp dañ daa dem lente. Sëriñ Haadi Touré, mbokk xaritu borom daaru la woon, di mbokkam, di fi ñëw fii di ko seet si. Borom daaru it dafa yebal ay ndaw ñu fay dem, ñu koy jokk ak mboolem jullit yi ci kër yi yëpp. Noonu lañ demee. Mboolem mbokk jullit yi, ni ma ko waxee lépp ci kër yi fii ci Sénégal, ñoom ñëpp dañ daa dem lente, di tuddante ay doom, di jëlante ay soxna seen biir ngir jokkaloo bokk li, ngir jokkale bokk gi. Kon daal bokk yi ak bokk lu am solo la. Noonu ko sëñ Maam Cerno waxee léegi rek ci biir waxtaanam, muy loo xam ne kenn ku ne Yàlla sunu borom moo la ko tànnal, waaye ba mu la ko tànnalee it daf laa wax ne na nga ko jokk. Loo xam ne sunu borom nee na boo ko jokkee ma jokk la, boo ko dogee ma dog la. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Yëg-yëg bu ab jullit am itam, mbokkum jullit mu ci ne yëg-yëg boobu da nga ko war a, moo xam lu mu sori sori, moo xam lu mu jege jege, yëg-yëg boobu da nga ko war a bàyyi xel. Ndax noonu ma ko waxee léegi ci aay boobu nga xam ne Yàlla sunu borom moo nu rabbale ñu ñëpp boole ñu, fu fi jullit nekk lu mu sori sori rek mbokk ga benn la. Kon nañu bàyyi xel thème bi bu baax a baax, lu am solo la. Moo tax tey Muassasatu Wafa ci liggéeyam bu rafet ci bàyyi xel bépp thème boo xam ne bii jullit ñi daañ ko mën a jariñoo ci seen dund, mu andi ko. Loolu tax mu andi thème bu am solo bi tey muy silatu rahim. Kon daal mbokk yi, ñi ngi rafetlu waxtaan wi bu baax, di sant sëriñ Maam Cerno ci waxtaan wi ak mboolem mbokk yi mu àndal yépp, di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ko kàttan, defal ko bépp jullit, di ñaan Yàlla sunu borom defal nu tawfeex ñun ñëpp, di sant Muassasatu Wafa bi huquuqil iman ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom lay taxawee, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla ñu defal tawfeex. Koor gi lépp luñ ci def ci ni ma ko waxee léegi, ci njëlbéen gi ba ci digg bi nii ba ci mujj gi, lépp luñ ci def ci lu baax Yàlla ñu ko sunu borom nangul, lépp luñ ci rëcc Yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tëwu ko Yàlla ñu ko soppal, defal ñu ko yow, defal ñu jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Modou, jërëjëf ci commentaire bu am solo bi nga xam ne toftal nga ko ci ginnaaw waxtaanu Sëriñ Maam Thierno bi. Lépp rek di tekki am solo goo xam ne thème bi Am na ko solo, waaye bàyyi xel goo xam ne mboolem kuy ab jullit ak fu mu mën a nekk ci àdduna war na koo bàyyi xel. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.